Luy amal réew mi njëriñ la et nekkul luy jëmale réew mi kanam.
Bu ñu ñëwaatee peut-être ci les confrères Momo Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, qui d'ailleurs de tous daal dinañu leen di libérer. Babacar hier après ab crise médicale dañu ko daal di libérer. Aujourd'hui Maïmouna Ndour Faye vient tout juste d'être libérée gannaaw ba mu fa defee 2 fan, suñu ko mën a jàppee noonu. Mais coupure signal yi, faut pas oublier que signalu 7TV ak bu TFM dañu ko coupé ba tey. Vraiment bu doon def jàngat bu profonde, Momo, ci yi nga xamante ni moom moo fi xew, est-ce que inquiétude wu warta tàmbali?
Bon, sama tekk bi commencé amee ndoy la may fàttali. Nee na man boo ma joxee kàddu, maanaam temps de pause boobu mooy jël noonu, nee na loolu moo koy rey quoi.
Mooy rey ñëpp rek.
En réalité, Nafi, wax ji dox ji mooy nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Bu fekkente ne rek dañuy def une analyse très profonde et très froide, mooy ñun d'abord dañu war a taxaw xool, def suñuy introspection. Ñu xool ñun fi ñu jigee, fi ñu jaar ak fi ñu yegg si nii. Li xew ci réew mii jamono jii ñu toll nii, ñun presse bi, nous sommes responsables à 99,99 % ci li ñu dal. Pastef bi muy nekk à l'opposition, mais ñun ñoo doon à l'exception de quelques-uns, mais ñun ñoo doon cautionner li nga xamante ni noonu la ñu daan doxee.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire da nga doon gis des porte-voix de Pastef dans tous les médias. Lu leen neex lañ doon wax, lu leen neex lañ doon def. C'est-à-dire sa moroomu journaliste wala un chroniqueur dafay wax lu arrangé wul Pastef, mais yow mi journaliste pro projet wala chroniqueur pro projet bi, yow yaay toog ci média pour di corriger kooku, di ko tontu. Doo ko tontu ci xam-xam de, da nga koy attaquer, da nga koy saaga, da nga koy diffamer. Yow soo toogee wax lu arrangé wul Pastef, ñu menacé la, dal sa kaw. Fii la ñu toog, Ousmane Sonko ci cursusam yëpp, point de presse la daan woote. Dañ daan dem poser le micro, bu ñu paree.
Déclaration la daan def.
Déclaration amul, amuñu droit poser ko la question. Su demee ba war a def interview, choisir ay journalistes sam yu ko yoo xamante ni ils lui sont favorables, ñu def ak ñoom interview. Dem nañ ba sax dematuñu sax léegi ci, yematuñu ci dem ci li nga xamante ni moom mooy point de presse am yi, mais dañ daan jël ay live am moom yu mu doon def di ko teg ci télé yi. Ousmane Sonko, live bu mu mos a def, gars yi jël ko teg ko ci kaw télé yi, teg ko ci télé yi. Caravane bu mu daan def, gars yi jël ko teg ko ci télé bi. C'est-à-dire ñu ubbil ko yoon bi, lalal ko tapis rouge, ànd ak moom ci xeex boobu noonu. Gis nga, nguur, nit soo ko xeexalee ba mu jër nguur, yat boobu moom la lay njëkk a dóoree. Moo tax Sidy Lamine li mu daan def, da doon ànd ak da doon moom ci ay principe la doon nekk. Bu nekkee ci ay principe di xeex, yow nga ànd ak moom ci xeex boobu, ci xeex boobu ba nga accéder au pouvoir. Boo duggee palais, mu dem avenir um téye xeeram di la ko daal, di la ko sànni. Mais tey ana héritage boobu nga xamante ni Sidy Lamine bàyyi woon na fi? Tey gunge nañ nguur ba nguur gi dugg ci biir palais bi, ñoom ñu ànd ak ñoom dugg ci biir palais bi. C'est-à-dire lépp lu ñu dal tey, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Parce que ñun ñoo doon toog di seetaan ñuy imposer la pensée unique. Amoon na jamono boo waxee fii ci D-Média, soo waxee lu arrangé wul Ousmane Sonko, waa Pastef yëpp attaqué la, saaga la. Da ngay dem ba yow ci sa jëmmi bopp sax doo ñemee wax lu arrangé wul Ousmane Sonko. Soit da ngay noppi wala nga wax lu ko neex. Et loolu, c'était dans tous les médias, tous les journalistes. Ñi ñemee wax, ñu catalogué leen. Ñeneen ñi nga xamante ne ñemewuñoo wax, dañoo noppi parce que dañoo ragal ku leen saaga wala ku leen xas wala ku leen menacé. Ñeneen ñi nag dañ doon encaisser, doon wax. Et c'est ça la réalité. Dañ doon xëy toog fii des médias, def émission ba ngoon jot, jàdd ko, ñu récupérer seeni enveloppe te buggaan bu yëpp. Mais loolu mooy li am. Loolu mooy li am. Toog ñu tijjil leen tribune, que ça soit muy D-Média, muy GFM, muy 2S, muy feneen, ñu toog di wax ba ngoon jot, bu ñu wàccee jàdd ko, ñu récupérer seeni enveloppe. Mais parce que dañ leen daan waxloo, doon leen joxloo ay éléments de langage. Mais éléments de langage yooyu, ñun ñu jël ko, adapté ko.
Di jël di utiliser les langages de Pastef. Ñu dem nag ba tollu fii nii, ñoom ku leen waxoon ne maanaam ci jamonoy Ousmane Sonko, Diomaye Faye, dinañu toll ci maanaam lu ndaw lii ñu ciy tëj signal wala ñu ciy menacer ay nit wala ñu ciy cataloguer ay nit. Mais comment on appelle des médias aujourd'hui? Mais kër dof yi lañ leen di woowe. Te pourtant démb ak barki démb, des médias moo doon télé askan wi. Mais lan moo waral loolu? C'est parce que tout simplement ñoom ils n'ont jamais été démocrates, dans l'opposition comme dans le pouvoir. Et je l'ai toujours dit, dina ma leen doon wax naa ne ñii di ñu imposer pensée unique nii, bis buñ jëlee pouvoir bi, ñun ñëpp dinañu am problème.
Et puis comment xam nga li graaw ci li ngay wax ni Momo, mooy intimidation bi dafa nekk di jàll d'une manière ou d'une autre, et qu'on le veuille ou pas foofu, parce que aujourd'hui bu fekkente ni Ameth Ndoye wax na xalaatam, ñu convoqué ko, moo xam dañ koy téye wala duñ ko téye, Yàlla rek a xam. Maïmouna Ndour Faye jël quelqu'un en interview, ñu daal di koy garder à vue pendant 40 ou 72 heures, dina tax suba Mamadou Fofana mi toog.